Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi ñuy suivre si seen chaîne bi ngeen taamu muy les Arènes TV. Tey jii nag dañoo ñëw fii nga xam ne moom mooy Parcelles Assainies. Waaw, ku wax Parcelles Assainies munoo bañ a wax làmb, waaye ku wax Parcelles Assainies tam munoo bañ a wax ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Moom la Yàlla dogal moom mooy roi des arènes. Këram sax nag Yàlla dogal na fa lañ nekk ni tey, fekk fii ki nga xam ne moom mooy magam, moom mooy Ibou Lo. Donc ñu bëggoon seq ak moom laaj ak tontu. Gannaaw buñ la gërëmee pare, Ibou, li lay njëkk a laaj mooy Rock Énergie, est-ce que mu ngi existé ba léegi wala existé tul, Ibou?
Waaw, bisimilah. Ba ma gannaaw ba ma nuyoo mbokku amateurs yi, nuyu mbokku internet yi, sa rawatina ñi nga xam ñooy suivre les arènes, di leen baalu ak ci Tabaski gi ñu jógee, di leen ñaanal jàmm, may Yàlla may ñu fekkoo at yu bare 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 bare, Yàlla wéral cër yi, guddal fan yi, yokk xéwal gi. Waaw, yéen aussi maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Yéen les arènes, gis nañ seen taxawaay ci làmb ji. Yàlla na gën a yokk, Yàlla na dem ba ngeen am télé comme Yàlla daal mën na lu nekk, am na ko, Yàlla leen ko Yàlla defal. Waaw, macha Allah. Waaw, yow da nga ni ba xam Rock
Énergie, parce que damaa gis ne léegi mbër yu bëri Rock Énergie ak yeneen écurie yëpp, boo demee Jàmbaar fa nga leen di fekk ñu entraîné. Ba yow mii sax ba bokk ci encadrement Rock Énergie, ba ci père Ndiouga Dia bi bokk ci encadrement Rock Énergie, ñëw nañu ay yooni yoon entraînement Jàmbaar fekk leen fa. Lan la lu xew? Rock Énergie dafa doxatul wala lu xew?
Non, Rock Énergie mi ngi dox, mi ngi dox ba léegi. Des fois da ngay ñëw fekk ma fële, mais des fois aussi damay dem Rock Énergie. Du toujours damay nekk Jàmbaar, damay dem Rock Énergie di dem Jàmbaar. Mbëri Rock Énergie aussi dañuy gis ñoo xam ne dañuy def nii quoi, dañuy naviguer, dañuy dem Jàmbaar, dañuy dem Rock Énergie. Comme sama doom Petit Lo day dem Jàmbaar, day dem Rock Énergie. Bon, comme que lépp parcelle la te lu ñu bëri suñu biir, moo tax loolu amul problème quoi. Kenn ku nekk fu la neex. Waa Dóor Dóoraat sax dañuy ñëw Jàmbaar di dem di nekk Dóor Dóoraat. Waa Cambérène yi sax dañuy ñëw Jàmbaar di jaar Rock Énergie. Fii daal benn la quoi. Waaw, comme écurie yi fi nekk parcelle yëpp, on est en famille.
D'accord.
Waaw.
Mais est-ce que kon dëgg-dëgg boo xoolee ni yeneen écuries yi di doxee fii parcelle, est-ce que kon mabboon dem Jàmbaar def benn entité, benn groupe, loolu xel xalaat na, xel mën na ko xalaat wala?
Ah, loolu xam nga lépp parcelle la. Parcelle moom du ñu mës a bëre seen biir. Loolu même bu amee bu amul yëpp, loolu même bu amee bu amul yëpp daal, mais l'essentiel xam naa daal parcelle kenn, parcelle ñoom ba seen bëri kenn du bëri seen biir. Waaw, même bu te yaakaaruma ne loolu dina mën a nekk, dinañ dem ba nga xam ni mbër mu nekk seen yaa ngi seen écurie, mais bu leen neexee ñëw Jàmbaar, parce que boo xoolee Jàmbaar, li tax sax ñu bëri dafa ñëw, presque poids lourd yeeg ñoo ñëpp fa lañ nekk. Fa lañ nekk. Te aussi loolu mooy avantage su mbër di dajeek champion yi, di contact ak ñoom. Looloo tax booy di fa ñëw, mais teewul nag dañuy dem seen écurie. Yenn saa semaine bi ñu dem fa deux fois, yeneen ñu nekk seen écurie. Loolu la quoi, mais du leneen, waaw.
Mais dafa mel ni depuis 2 ou 3 ans Rock Énergie daal na mu meloon di ko doxee, dafa mel ni melatu ko de.
Loolu nag du Rock Énergie kese. Boo demee fi mu ne nii, boo demee écurie Balla Gaye, daanaka na mu meloon melatu ko. Loolu du ci écurie sax, ci làmb ji la.
Loolu lan la, Ibou? Lu koy def, lu koy waral?
Loolu làmb ji la. Làmb ji niveau ba mu yeggoon dafa baissé te nekkatul foofu. Da nga daan dem ci écurie, nit ñi fees fa del di seetaan, loolu amatul. Ñun dañ daan dem bi ñuy entraîné fi unité 10, dañ daan dem bay dagg billet pour nit ñi seetaan, billet 500, te da daan fees del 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 del. Mais léegi loolu amatul.
Entraînement moom Modou Lo.
Entraînement, mais loolu léegi loolu amatul. Engouement bi amoon ci làmb bu njëkk, ci fii ak boobu di 5 ans derrière, loolu amatul. Yéen ñii sax xam ngeen ci loolu, Sénégal xam nañ loolu. Engouement boobu amoon ci làmb amatul. Loolu nag dem na ba feeñ ci écurie yi. Écurie yi da ngay dem yenn saa yi doo fa gis kenn. Loolu da ci am parce que làmb ji dafa xaw a daanu nag, quoi qu'on dise, daanu na, cachet yi wàcc na, Mën nga di léegi booy dañuy bëree ay billets lañ lay jox, yooyu yëpp mi ngi ci biir quoi.
Mais gisoo ne ñi si kaw peut-être, parce que gis naa ne xale yi quand même ñu ngi ñëw. Ah, boo xoolee Sokh ak Franc ni arène nationale meloon, nga xool Coly Faye 2 ak kii di Ada Fass quand même, est-ce que gisoo ne mbër yi si kaw ñoo commencé, maanaam xale yi ñoom ñoo commencé bëgg a jël place su mbër yi yu mag gi, gisoo loolu?
Non, man gisewuma loolu quoi, gisewuma. Boo xoolee diggante Sokh ak Franc, ñoom dañoo jaay combat bi. Man moom dëgg, su ma waxee dëgg rek, bi ma demee stade, li ma fa ñëpp bet, loolu bett na leen. Kenn xalaatu woon ni stade bi dana rafetee noonu keroog, macha Allah, kenn xalaatu koon. Mais ñoom it dañoo jaay combat bi, dañ koo jaay, looloo tax dayo bi yeggu foofu. Waaw, loolu la quoi. Mais làmb daal moo dynamique ba mu nekkoon nekkatu fa. Boo gisoon Balla Gaye bu daan dox ci mbedd nit ñi dañuy màbb, loolu amatul. Mu daan bu doxee, buñ ne Modou mi ngi fële, ñëppay màbb, loolu amatul. Waaw, c'est ça. Loolu moo répercuté ba ci écurie yi. Écurie yi doo souvent ñu bëri dañoo xaw a découragé quoi làmb ji, parce que boo xoolee làmb ji lu muy bëri coow coow yëpp, ay cinq mbër ñoo ci, xam nga, bénéficier quoi, ñoo ci am yenn cachet yi quoi. Coow li li muy bëri bëri yëpp noonu la demee quoi. Ñu bëri, booy yu bëri dañoo xaw a découragé, ñu bëri sax bàyyi nañ. Boo xoolee ay 5 ans ci ginnaaw, da nga dem ci écurie mu fees ba lu mot ay 50 mbër, loolu amatul. Waaw, loolu.
Mbokk internet yi, ñu fàttali leen ne Ibou Diouf mii ñu toogal mooy directeur technique, su ma juumul ba léegi mooy directeur technique Rock Énergie. Nekkoon na mbër, ancien mbër la, def na lutte avec ak sans frappe, def na aussi lutte olympique gréco-romaine. Donc loolu tamit baax na ñu xam ko. Mais Ibou, loo nekk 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 mbër, am na tamit do mbër buy mbëre muy Petit Lo, su ma juumul. Mais loo nekk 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 ba, est-ce que am rakku mbër, rawatina mbër mu mel ni Karkar Modou Lo, yomb na wala yombul?
Waaw, yomb na, yombul. C'est que man aussi, xam nga li ma ci jaar moo tax sonalu ma quoi. Bu doon ku ci jaarul wala yooyu moo lay xaw a sonal. Man dama leen di wax si sax, mais man mbër du daanu ba may bañ a lekk ak non, man yooyu moom du ma dal. Man loolu moom naka jeeg dama leen ko wax, man mbër moom bu daanoo ma xam ne Yàlla moo ko def sportivement quoi, noonu laa koy dundee. Waaw, mais Yàlla def na li ma ci jaar moo tax yenn pression yu métti yooyu sax moom fekkuma ci, waaw.
Ñu bëri ñu ngi ko doon wax ne Modou Lo mënta doon roi des arènes, xalaatuñ ko ndax ni mu taay beeg yooyu. Waaye Yàlla dogal na dem na ba dégg daal ren nii mooy nekk roi des arènes. Lan mooy secret Modou Lo ba mu mën a agsi ci niveau boobu?
Moom damaa mos a gëm ne sax day nekk roi des arènes.
Ci foo ko tegoon, ci lan?
Waa, ci fulam ak faydam ak jomam, ba pare nangu liggéey, nangu entraîné. Mu dekk dafa nekk mbër moo xam ne kenn du ko wax demal entraîné ji. Moom bu jógee États-Unis tey sax day entraîné. Bu demoon xew bay ñibbi si mu guddee, day wàcc oto bi daw. Toujours équipement bi day nekk ci oto bi. Loolu moom lu mu loolu moom da ko mos a gëm, dafa mos a gëm. Malick Thiandoum mos na fi ñëw benn interview, nee naa ko roi des arènes dana mos a ñëw fii. Mos naa ko wax, gëmoon naa ni ak day yàgg rek, waaye roi des arènes day ñëw fii. Waaw, loolu moom lu moom mosoon a gëm la, waaw.
D'accord. Yàlla dogal na mu bëreek Eumeu Sène, ci moom sax la jëlee la couronne roi des arènes. Waaye boobu ba léegi pour mu takkaat ngembam di problème tuuti. Mooy combat ak Ama Baldé, gaañu na, gaañuwul, blessure la, blessé wul, dafa daw. Loolu tamit noo ko dundee débat boobu?
Combat bi sax yàgg na. Li ko gën a yàggal mooy corona bi ak problème yi Luc amoon départ beeg yooyu ak corona bi, loolu tax combat bi gën a yàgg. Blessure moom, mbër am blessure, sportif de combat yëpp rek dañuy am blessure. Sportif de combat, surtout sportif de combat, dañuy am ku ci dul am blessure. Mbër yu mag yi ñoom ñëpp am na kenn ku ci ne koo xam yaa ngi sooxaale blessure, yaa ngi koy sooxaale. Peut-être mën na tane nga bëreeg moom, mais mbër yu mag yëpp ñu ci bari, ñii seen baaraam yi du tàllalu, ñii seen baaraam yi dañuy tàllalu du banku, bari na ci ay champion. Loolu moom du ñàkk ci sport de combat. Waaw, ñuy wax ay dafa daw ak loolu waxu supporter rek, wax yooyu moom du ma ci wax quoi. Mais làmb jooju dina am. Waaw, daw boo xam ne yow doo rëcc kay jara def, loolu waxu supporter rek, waaw.
Mais Modou Lo bu xoolee Ama Baldé di xarit ni moom, di ndaw, mën a bëre kay, am fit, am doole, am gannaaw, mu ne ko coow lee bëri maa ngi, waaye maa ngi yow du combat. Coow lee bëri waaye ma ba nag yow bu ndajee ci géew, xam nga loolu tam wax jooju lu waxu mbër la nga koy jàppee wala lu?
Loolu waxu mbër la rek. Ñun daanaka ñun boo xoolee combat yi ñu am yëpp, kenn duñ jox favori, suñu adversaire la ñuy jox favori, te à la fin loo ciy gis.
Mais bii moom yéen la gay ñu bëri bokk dañ jàpp ne Modou Lo.
Ci Modou Lo ci boppam nee na moo Ama du combat.
Waaw, loolu yooyu wax yooyu diggante mbër ak mbër la, yooyu dañ koy waxante quoi. Mais naataangoom la, champion la comme moom, làmb boole war, làmb boole leen ñu war a bëre. Di ñaan Modou daan ko nag.
En 10 combats Modou da koy daan 10 fois, am nañu ko wax. Yow gëm nga loolu wala gëm nga ne Ama mën na daan Modou Lo?
Man gëm naa ne fu Modou dajeek Ama, Ama daan ko. Loolu laa gëm.
Fu Modou dajeek Ama?
Modou daan ko.
Modou daan ko.
Waaw, loolu laa gëm.
Bu ñu bëre woon 10 combats.
Man loolu laa gëm.
Mais Modou da koy daan 10 fois.
Loolu laa gëm, loolu laa gëm.
Loolu foo ko teg loolu?
Waaw, ci li ma la wax sànq rek, fulla ak faydam ak jomam moo ko andi ba fii. Gars yi ñi fi nekk ci làmb yëpp, comme ni ñu koy waxee toujours, guddul réyul, mais jaaxal na gars yi. Waaw. Man foofu laa ko teg.
Modou dafa ëpp Ama doole wala daf ko dàq xeex wala daf ko dàq bëre, lan la?
Lépp lépp, xam nga làmb mën nga dàq bëre sax, kenn ñëw mbër sa adversaire ñëw daal la. Toujours toujours mbër daan na fi ku ko man, mais mënoo ko ëpp expérience ci làmb. Bés yi mu bëree, Ama bërewu ko. Te nag comme dañuy wax ne ay du ay mag ak ay kii mag la, kii xale la, déedéet.
Xaw ay naataangoo la.
Ay naataangoo lañ. 2 at dong la ko magee.
2 at, 2 at.
2 ans la koy wax, la ko magee. Dañuy wax ne 4 ans la, mais 2 ans la. Kon ay Modou ñi mu mos a bëri li ñoo ko mag. Mi ngi doog a bëri nag kuñ naan moroom la, waaw.
D'accord, léegi kon ñoom ñaar daal jàpp nga ne du combat, mais blessure bi fu mu toll, combat bi Modou Lo nee na ku lekk avance bëri. Tey gi gis nañ ne demaat na États-Unis, dañoo njortu ne dafa dem pour waajali wala pour médicalement yooyu. Jàpp nga ne combat bi léegi mu taxawaat?
Làmb ji moom forcément dina am, incha Allah, bu neexee Yàlla dina am. Modou dafa tabaski ji, soxnaam saa ngi foofu, comme nga fii la korité ci benn sax bu tabaski ji fële. Ah waaw, mais nag teewul aussi moom bu demee foofu fu mu toll day entraîné, liggéeyam la kay, fu mu toll da ciy nekk. Waaw, blessure bi nag ça s'améliore, amélioré wu bu baax a baax, parce que mi ngi ci doon commencé contact bi tuuti quoi. Waaw, mais macha Allah daal mi ngi tane bu baax a baax.
Daal am nañu, mën nañ am yaakaar ne fii ak ay fan, fii ak ay mois mu combat bi taxaw laata Ama di bëre keneen sax mu bëre moom.
Ala kulli al combat bi dina am. Damay dégg ñu xam ne combat bi dégg naa amatul. Man lu tax amatul? Ñu lekk xaalis jàmbur duñ ko bëre, dañ ko blessure fii lañ ko fekk. Ah, comme li ma wax rek, blessure bi niveau yee bokkul. Ñun yàgg nañ di bëre ak blessure, mais niveau blessure yi ñoo bokkul. Am na blessure yoo xam mën nga bëre ak moom, mais am na blessure yoo xam ne kenn du jël risque di bëre ak moom, waaw.
Modou Lo imam la léegi, oustaz la, ibadu la, wax dëgg tam xaw na fi kii léegi de, loolu tam noo gis?
C'est un musulman comme un musulman ah. Waaw, comme man mii je suis musulman et c'est tout ah. Waaw, c'est un musulman, waaw.
Mais rafet na, ñu ngi lay gërëm di la sant, Alaaji Bu. Su dee am na loo xam ne bëggoon nga ci ñëw te ñëwuñu ci, lan la ak looy tàggoo mbokku internet?
Xanaa di rafetlu rek seen jotaay bi rek, seen ñëw fii quoi, macha Allah. Di rafetlu jéego yi ngeen def ci làmb bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di ñaan aussi Petit Lo mi war a bëre dimanche, comme derby Pikine la, Pikine Parcelle bi ñu dimanche le 24, comme derby Pikine Parcelle la, ñu jaar fañ jaaroon rek, Yàlla mayaat ñu ndam, waaw.
Yéen dafa mel ni yéen da ngeen a xaw a sonal waa Pikine de la gars yi wax de, fu ngeen leen fekk.
Ah, derby la de, temps yi moom derby la moom, dañ leen di nokkatu benn par benn.
Waaye nag Ama Baldé am na fi ñetti fi victoire de. Waaw, daan na fi Baye Peul, daan na fi Zos, daan na fi Papa Sow.
Waaw, ah d'accord. Ah, ñun nag waa Pikine, comme li may wax.
Noggatu bi ñuy wax la ne du noggatu carrément, parce que da ngeen di daanante quoi laa bëgg wax.
Waa Pikine ñoom ñett lañ. Ñoom ñett ñëpp benn tànk lañ, li may wax Jules Baldé, ñoom waa benn tànk lañ te dañoo ay ci tànk boobu, waaw.
Kon lan ngay tàggoo, Ibou?
Waaw, di sant di gërëm, di nuyu waa, di sant waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa association des sages. Ñu ngi pare tëgg mbapat nag bu rëy nag ci Mbour le 6, ñu ngi koy togg le 6 août, waaw, macha Allah, drapeau Luc Nicolaï.
Yàlla na ci yegg ak jàmm, incha Allah.
Waaw, di nuyu waa famille Mame Dibor Diouf, di nuyu waa Fandène, di nuyu sama sëriñ Pape Sow mi dëkk Pout, dégg ne dafa xaw a tawat, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér bu baax a baax. Di nuyu waa sama waa kër gi yëpp, di nuyu sama doom Rokhaya, sama doom, sama soxna, di nuyu yëpp waaye ah, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, waaw.
Di nuyu sunu yaay ji bi ñu fi fekk, Bëggoon ko wax loo te mu xaw a të, waaye Yàlla baax na, incha Allah. Kon nag mbokk internet yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen nuyu, di leen jox dig daje beneen, incha Allah. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.